Waaye pour wan ni doomu aadama bu meree wala mu dem ci digg bu miin boppam, yenn saa nga gis nit mer, dafay mel day fuuti. Pour moom fi mu toog, boo ko peese woon dina yokk ay kilo, te boo ko peese woon dara du ci yokk. Si leen maa bi nga sol sax du yokk, du xam ci yow. Loolu mooy taxaa. Ndax lu tuxuyaan gi yaatu yaatu du romb sa bopp bi. Inna lamma taxal maa u nag, xam nga ndox bu meree, géej gi, dinaa géej gi dafa mer, bu meree day déborder. Géej gi daa kon ñaari tuxyaan yi bokkul. Tuxyaanul insaani laa yujaawizu ra'sahu wa tuxyaanul maa'i qad yajuuzu al afaaq. Innahu taxaa. Fa qul, na nga wax. Fi'lu amr la min qaala, boo demee ba ca moom, na nga wax. Waaw kay, mu ne at-tazkiyatu fil qur'aani kulluhu al islaam. Boo demee nga ne ko, hal laka ila an tazakka, ndax ñeelu la loo xam ni boo ko waxee defaru tey defaru ëllëg, mooy an tazakka. Te an tazakka mooy nga wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mooy nga wax laa ilaha illallah. Ndax tazkiya boo dégg ci alquran xaaliban la muy firi mooy at-tawhid. Moussa nag am na problème, ndax kër gi nga xam ni fa lañ ko génnee woon, fa lañ ko yóbbu. Kër gi nga xam ni fa lañ ko yare, ci borom kër ga lañ ko yóbbu. Kër gi nga xam ni bañ bu ko borom kër gi bañ moo ko fa tax a génn, fa lañ ko yóbbu. Te ki ko yónni sañ te dem, sañ te ñàkk a dem. Nga ñaar jaaxle ko, nu muy def ba dem ak nu muy def ba du dem. Ila an tazakka